Am na solo. Gannaaw kon ba nga jullee ci Grande Mosquée de Dakar, ban message nga bëgg yëkkati ci wàll wi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Balaa may joxe message bi rek, bëggoon nuyu imam ratib bu Grande Mosquée bu Dakar, di nuyu tamit grand serigne bu Dakar, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ay góor wala ay jigéen ñëw nañu jullisee fii ci Grande Mosquée. Bu ma nuyoo imam Grande Mosquée de Dakar rek, mel na ni nuyu naa imam yëpp ak fu ñu mënti nekk, nuyu naa kilifa diine yëpp ak fu ñu mënti nekk. Mel na ni tamit bu ma nuyoo Sénégalais yi ak Sénégalaises yi fi ñëw julli si, mel na ni nuyu naa Sénégalais yëpp jóg tey dem julli ji ak fu ñu mën di jullee ci biir Sénégal ak ci biir àdduna bi. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, gannaaw bum ñu mayee ñu jóge ci xat-xatu élection yoo xam ne xëy na ñun ñëpp ci njëlbeen tiitoon nañu ci, waaye ñu dugg ko ci weeru koor, génn ko ci weeru koor tamit. Di ci sant Yàlla bu baax ci ñu nu mayee ñun ñëpp Sénégal, ndax Sénégal moo ko moom. Ndam li nga xamante ne doonte xëy na am na ñu amoon tiis ak njàqare, Yàlla may nañu ba ñu génn ci jàmm, am élection boo xam ne àdduna yëpp jaaree na fa gën a naw Sénégal. Loolu nag lu ñu ko may mooy ñaan yi nga xamante ne nit ñu baax ñi fi jiitu ñu ngi ko fiy ñaan guddeeg bëccëg, ñaan yi nga xamante ne ñi fi nekk tey di naafila, di yokk seen ñaan, rawatina ci weeru koor gi, di zikr, di jàng ay xasida, wala ñuy wasifa, wala ñuy dem ci jàngo yi, wala ci yeneen anam di ñaanal réew mi, di ñaanal waa réew mi. Ñu koy sante Yàlla bu baax a baax a baax nag, gannaaw bi xat-xat yooyu tombeeg weer wi nga xamante ne weer la boo xamante ne Yàlla def ci ful lépp loo xamante ne ñaan la te gaaw nangu ko lool. Di ñaanal ñi nga xamante ne nag ñooñu ma tudd noonu, muy kilifa diine yi, kilifa aada yi, muy Sénégalais yeeg Sénégalais yëpp ak fépp fuñ di nekk, di ñaanal réew mi, di jóg guddeeg bëccëg, suba ak ngoon di ko def. Di leen sant ci ndax ñoom ñooy li téye réew mi ba nu ñuy jaaxle jaaxle jaaxle, ñaan yooyu rek mooy li nga xamante ne moom la ñuy mën a expliquer luy tax Sénégal du tabbi ci guuta. Waaye nag looloo tax tamit Sénégal ay nit ñu màgg, ay nit ñu baax yàgg fee dund, Yàlla wàccee leen fi muy xéewal ci réew mi, te ba fu ñu toll nii ñu nekk fi wéy di ñaanal réew mi ba réew mi alhamdulilahi rabil alamin am nañ loo xamante ne aduna yëpp moo ñu koy ñeewant, moo ñu ciy ñee. Bëggoon ko am te xëy na ñëpp amuñu ko. Bëggoon tamit balaa may jóge ci kilifa diine, kilifa aada yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy def loolu, sant bu baax a baax a baax nitu daara yi, sant bu baax imam ratib yi, ndax su ma tuddee imam ratib bu Grande Mosquée de Dakar, mel na ne tudd naa imam ratib bu mosquée jàkka yëpp ci biir Sénégal ak juma yëpp ci biir Sénégal. Waaye dafa am loo xamante ne ndam la ci ñun que doomu Sénégal yi yàgg di jóge fii dem jongante ci tari alxuraan, indi ay raaya, te loolu ñoom lañ koy sante, quel que soit nag jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci bu ñu dee jàngale alxuraan, di ko def ci ay nit, di defar nit ñi, waaye di def ci ñoom tamit xam-xam. Weeru koor nag da di weer goo xamante ne weerug cant la, weerug jàppalante la, weerug suturante la, te Sénégalais yàgg nañ ci jàppalante, yàgg nañ ci suturalante, te jàppalante googu la imam doon wax sànq ci xutbaam ne mooy li nga xamante ne moom la diine woote, te xëy na sax moo tax diine bokk na li tax diine jóg, ndax jàppalante boobu mooy tax ku am jafe-jafe doo ko yëgee ni noo ko war a yëgee, ndax xam nga ne am na koo xamante ne mën nga weeru ci moom ba mu sedd ci yow wala mu oyof ci yow. Di ñaan, di ñaanal Sénégal, di ñaan Sénégalais yi tamit ñu ñaanal Sénégal, continuer di ñaanal Sénégal, ndax fii la ñu am, amuñu feneen. Bu metee fii la, bu neexee fii la. Lu ñuy sàkk muy suñu njaboot, fii lañ koy sàkki. Niñ ko jàppee nag ay nit teg ko ci suñu loxo ci jàmm, noonu la ñu war a jëlee tamit. Te waxuma président de la République rek, waaye Sénégalais yi fiy dund yëpp dañoo war a Sénégalais yi ñiy ñëw ëllëg ñu liggéey lu tax bu ñu ñëwee ñu xam ne Sénégal gi génération ba génération ku ci nekk def nga ci sa wàll ci jàmm ak jàmmal ba joxe ko ci leng, joxe loxo yi ci, joxe ko ci yeneen loxo ci jàmm. Ñooñu continue tamit di jàmm, di dox jàmm, di wax jàmm, di def jàmm pour Sénégal yi fi nekk yëpp mën a am jàmm. Kon maa ngi baalu ñëpp àq.
Ñi ma xam ak ñi ma xamul, ñi ma tooñ ak ñi ma tooñul sax. Di baal tamit, di baalu tamit ñëpp ñi nga xamante ne tooñ naa leen ci li ma yëg ak ci li ma yëgul. Di baalu sax ñoo xamante ne tooñuguma leen, te di ñaan Yàlla mu boole ñun ñëpp baal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon loolu doon kàddu yi nga xam ne mi ngi tukkee ci njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mi ngi nuyoo nag fi mu nekk nii ak grand serigne Ndakaaru ak imam ratib ak kilifa yi nga xam ne itam ñoom ñoo fi teew. Ñu nekk nag waxtaan woo xam ne ni Ibrahima, gannaaw ba mu siyaare ñëpp, ndokkeel ñëpp, balu àq ñëpp, nee na ni mu ko waxee ci mujj gi, ci ñi mu tooñ ak ñi mu tooñ, ñi mu yëg ak ñi mu yëgul ak ñi mu tooñugul sax.
Ñi muy waaj
Loolu nag day mandargaal ak maandu, ak maandu ci suñu borom ak maandu ci jaamam yi. Ndax suñu borom nag dafa bëgg ko maandu ci jaamam yi, ko am yërmande ci jaamam yi, te itam te bañ a tooñ sax. Ndax sëriñ bi dañoo jàngal ne képp ku ñuy tooñ ngay fayu day xamal ne la ma bëgg ci amaguma ko. Te nee na bu ngeen gisee ma leen di tere ak tooñ mooy dama man tubaab bi dama tooñ, ma bañ koo, ma bañ a fayeeku, suñ borom fay ma fayul ma. Ndax ku nekk xam ne sëñ bi moom, sëñ bi moom, sëñ borom fay na ko fayul ko. Loolu nag ni ñu ko waxee ci moom nañ ko mën a waxee ci ñeneen. Kon nag te wolof itam di wax naa moom mu teg ci ne kat kuy tooñ du mucc, kuy fayu itam du noppalu. Kon la gën mooy bañ a tooñ, bañ a fayu. Ndax kuy tooñ du mucc mukk, tooñkat du mës a mucc, waaye kuy fayu itam tu passes tout ton temps à te venger, doo fayeeku, doo noppalu mukk. Kon mel na ni nag président mi ngi noonu di dugg ci otoom di dem. Loolu rek mu nekk kàddu yu ndokkale Ibrahima, kàddu yi itam siyaare, waaye itam kàddu yi ñaan ci réew mi ni mu ko waxee, ngir jàmm réew mi ak dal réew mi, ndax nee na moom la ñu am, réew mi lañ am, amuñu feneen. Te nee na ñii ñëw itam war a ñëw ndono li bu koy suñ borom dogaleeg jàmm, war na ñëw teg réew mi ci loxo yoo xam ne loxo yu sell la, loxo yu set wicc, loxo yoo xam ne itam jub ak jubal ni mu koy junjee.
Effectivement, sëñ Xaali moom il est dans la projection. Déjà mu ngi xalaat ne tey li nga xamante ne moo tax ñu teg ko fii, xam na ko et il en est conscient. Ba tax na déjà muy xalaat ne balaa bu Yàlla defee mu fiy jógee, fas yéene na vraiment def loo xamante ne dinañ ko rafetlu ba mu transmettre pouvoir bi ci anam gu rafet comme niñ ko joxee. Kon nag moom déjà conscient na ci li nga xamante ne mooy force Sénégal, mooy solidarité bi, conscient ne Sénégal dëkk gëm-gëm la. Fàttali na li nga xamante ne moo di Alxuraanu Karim bi nga xamante ne depuis des années, des siècles et des siècles ñu ngi koy jàng ci Alxuraan. Mu rafetlu succès bi nga xamante ne doomu sénégalais yi ñu ngi koy am biti réew ci concours internationaux yi nga xamante ne ñu ngi koy organiser. Donc mu fàttali loolu, fàttali solidarité, vivre en commun bi nga xamante ne moo war a jëmal Sénégal. Mais sëñ Xaali, dañuy profité ci antenne bi rek am une pensée pieuse à l'endroit des illustres disparus. Xam nga ci kanam tuuti rek dinañ dem ci levée du corps ki nga xamante ne moo di l'ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ngi fi jógee le 5 avril, vendredi saint. Te moom ay fan rek ci ginnaaw élection yi mu ngi woon candidat, amoon yéene ngir jiite réew mi, te à l'âge de 64 ans la ko borom bi jël un 5.
Mel ni itam suñ borom moo dogaloon nga ànd ak moom ci campagne bi.
Justement.
Ñu ngi la koy masawu ndeysaan, moom itam muy koo xam ne ni itam nitu.